Lillaahi la may wax mbaama yuuxu ca kaw. Lislaam ji ñàkk na tey ji Sayxu Saalihu Sow. Bangaas bu rëy dog na tey min dawxe suufiyatin. Donay Sëriñ Saama dem woy Seyxu Saalihu Sow. Ku bëgg Yàlla te gëm yonnente sopp Sëriñ Tuubaa te yaakaar ko moo dem Seyxu Saalihu Sow. Des yitu mag ña fi daa sellal di woote bu wér moo wuy ji tey ji boroomam Seyxu Saalihu Sow. Aarif la, zaahid la, làmboo ful la way te dëhër te sax ci ak dëgg tey jii dëgg jooy na la Sow. Soldaaru lislaam la farloo farlu bay niru gar di kombata waaju tooñ lislaam mu dal ci sa kaw. Mooy yow tasawufu tee nga yuuxu ñàkk nga cam soo xam ne moo daa fetal tëf xaj yi lay dëkke baw. Alxobb tee nga ne wëy, al ashxu tee nga ne wëy, ashawxu wal wajdu dootuñ fàtte Saalihu Sow. Maqaama yaak xaal ya seen wàngaas ya nee na jiim saalig yi faf di jirim ngir ñàkk Saalihu Sow. Ahlul wusooli wa ahlul wasli ñi ngi ne xerem wa ahlu xayrati seen tegtal ba suux na ca kaw. Ganu maqaama ga seeyal xol ba moo ko laxas ne xërru ruux ga ca péeyub ne xërru ruuga ca péey boobee rijaal ya di kaw. Ganu maqaama ga seeyal xol ba moo ko laxas ne xërru ruux ga ca péey boobee rijaal ya di kaw. Ahlan wa sahlan ca péeyub Yàlla tëddale yow te xewwu nag ci ndënul buur booba lay jox yiw. Danañ la jébbal sa soppeb xol bi tey jële nag ngay seeru ay mbég yu dootul dagg Saalihu Sow. Sa ndoom si Ahmadu Baas lum deeti wax la xamul lu dul di xeñtoo ko xeñ say tànk foo masa aw. Ku saf xorom dem na tey aw yenn mbaaciti xëm lañuy dënoo. Ñàkk nan sunu waaja Saalihu Sow nabuur yërëm te gërëm ruuxam te santi jëfam te faf baril ay kemam yuy farlu muy gën a law. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.